Dañu toll ci war a def anniversaire 10 atu ànd yi nga xam ni moom la centrale syndicale yi bokk ci CSI ànd. 10 at yooyu, 2012 la commencé ba 2022. Coalition boobu juddu woon taxaw, moom moo organisé ànd ak BIT ak CSI, organisé tey jii 5 ak 6 fan fii ci Dakar atelier boo ndaje boo xam ni dañu war a waxtaanee jànkuwante yi nga xam ni moom la bennoo syndicat ci Afrique am. Ñu war a séddoo, séddale, waxtaan, partagé seeni expérience yi ñu am ci wàllu juboo ak nekk benn ci wàllu syndicat, ak it fañ jëm ëllëg ñu natt ko. Ñoo ci bokkoon ci daje yooyu, muy daje bu am solo boo xam ni monsieur le ministre moo ko jiite woon, mu ànd ci ak njiitu Afrique yi, ànd ci ak Bureau international du travail. Ñi ci bokkoon mooy bokkoon na ci Burkina Faso, bokkoon na ci Côte d'Ivoire, bokkoon na ci Ghana, bokk ci Guinée, bokk ci Mali, bokk ci Mauritanie, bokk ci Niger, bokk ci Nigéria, bokk ci Togo ak Tunisie. 2 fan yoo xam ni participants yi ak participantes yi dañu daje waxtaan seen li ñu dund ci wàllu bennoo syndicat, ñu natt ci benn plan d'action wala boog proposition de piste de réflexion. Ñu ànd jàpp ni jafe-jafe yi nga xam ni tey métti na lool ci jamono yi ñu toll, xóot na it ci wàllu crise ci nit ñi ak ci koom-koom mi. Li ko fekk si bër bu yàggul mooy mbënn mbas mi, fekk si ko également xeex bi nga xam ni am na Ukraine. Yooyu yëpp bu ñu leen boolee, mu am njeexital ci dundu liggéeykat bi ak njabootam ak entreprise bi ak liggéeykat yi ñu bokk ci seen organisation liggéeykat yi ci biir Afrique. Métti lool. Ñu jàpp ni fekk nañ fi aussi ñàkk kaaraange gu màgg guñ jëmbat gu sax te ami laaf ak i branche, mu ànd ak li nga xam ni mooy terrorisme, muy jihadiste yi. Ñuy am loo xam ni am jeexantal ci nit ñi mooy ñàkk nelawu nit ñi ak ñàkk jàmm ak ñàkk am sago. Ñu fekk fi loo xam ni également mooy li jàmp ci bennoo liggéeykat yi wala bennoo syndicat yi, muy loo xam ni moo fi sës te mooy li dajale nit ñi war a yokk seen doole ak seen koom-koom, ñoom liggéeykat yi, ba ñu war a taxaw jàkkaarloo ak tasaaroo bi nga xam ni syndicat yi tasaaroo nañ ko. Ñu war a nag daje tey bi dajale ñun ñëpp aakimoo xam-xam yi nga xam ne jóge na fenn fu nekk, ball na ci nit ñi jóge ci yeneen réew, ñu war kenn ku ne war ko mën jël jariñoo ko. Ñu ne kon ñi fi daje woon di góor ak jigéen, ñoom ñëpp ànd nañ boole seen xalaat muy benn mu daje ci. Ñu ngi affirmer, ñu ngi dëggal seen engagement ci li nga xam ni moom la ñu waxoon ca Lomé 2009 pour am syndicat ci Afrique boo xam ne benn la, dana am taxawaay, am kattan, dana neex a xool également. Engagé wu nañ ñoom ñëpp pour dooleel cadre yi nga xam ne dajal nañ ko, muy ay cadre yu ñu mën a waxtaanee ba nga xam ni benn syndicat ak lu ko jëmale kanam dañ ko def ca base ba, def ko ci intersyndical ci secteur yi, def ko également ci biir région yi. Nekk benn googu ñu dëggal, saxal, nangu at mu jot 1er mai ñu ànd ko, 8 mars ñu ànd ko, 7 octobre ñu mën ko ànd. Ñu dajale aussi ay bloc solidaire yoo xam ni cadre lay doon pour ñu mën a sàmm jikko yi nga xam ni syndicalisme amoon na ko démb, te mooy nekk benn, moom seen bopp. Ñu war a également d'accord ni dañu participer ànd ak réew yi ak peuple yi ak askan yi ci xeex bi nga xam ni xeex jàkkaarloog jihadiste yi la, pour ñu delloo si jàmm ak salaam ci société yi. Feneen waxaat nañ ni ñoom ñi nekkoon benn, ñoom ñi àndoon mooy jigéen ñi ak góor ñi bokkoon, ñu ngi woo Union africaine, CSI Afrique ak USA, ñu gën a góorgóorlu dajale ay xalaat yu xóot, mën ko réaliser ba seen jàmm, seen ànd nekk benn mën a nekk ci Afrique. La ñu mujjee nag mooy ñu ànd fexe ba am unité syndicale ci Afrique, bennoo syndicat yi ci Afrique, fexe ba nga xam ni atelier bi nee na mu ngi woo affilié CSI yi ñu góorgóorlu nas ay pexe ak ay xalaat yu leen di may syndicalisme bu fort, mouvement bu rëy, bu am kattan, bu neex a xool, pour mën a jànkonte ak jafe-jafe yi nga xam ne moom liggéeykat yi di jàppante ak peuple yi.